أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وخير خديمه وسلم تسليما. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix ak taysiir, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi te ànd ak wér, di ko ñaanal mboolem xalif généraux yëpp, di santaat sunu borom mi nga xam ni moo ñu kàttanal ba ñu mën a toog fas yéene fàttalante sunu diggante. Mu mel ni la ñuy fàttalante tey rek mooy li nga xam ni day topp mata waxtaane, mata bàyyi xel lool, ndax li mu doy waar doon loo xam ni yàq na diggante yu bari, doon loo xam ni tax na nit xajutul ci kaw suuf, doon loo xam ni amul kenn koo xam ne dana ko rafetlu, du sunu borom, du yonte bi, du gaa yu baax yi, te ab jullit du ko def. Te moo di nga xam ni mooy al zulm, mbaa ñu wax al i'tidaa, te moo di tooñ. Tooñ nag dafay loo xam ni doomu aadama war na ko di bàyyi xel te di ko moytu kem kàttanam, ndax dana tukkee ci doomu aadama mu tooñ doomu aadama ni moom. Doomu aadama it dana tooñ ki nga xam ne mooy borom bi ko sàkk. Góor dana tooñ jigéen, dana tooñ mbokk góoram wala moroomu góoram. Jigéen it dana tooñ góor, dana tooñ jigéen. Mag tooñ ndaw mbaa ndaw tooñ mag, waaye amul benn boo xam ni sunu borom dana ko rafetlu, ndax conséquences yi nga xam da cee nekk. Ndax dafa doon loo xam ne kat képp ko xam ne dañ cee nekk dem ba mu bokk say jikko, sunu borom subhaanahu wa taala dalay sore li nga xam ne moom mooy njub, ndax Yàlla du génne koo xam ne ab tooñkat la. Kuy tooñ Yàlla du ko gindi, ndax Yàlla ko wax: inna Allaha la yahdil qawma zalimin. Te loolu nag daanaka doomu aadama yépp war na ci moytu, war nañ ko moytu, rawatina jullit ñi. Te am feneen fi wax ni ne Yàlla moom du sopp koo xam ne ab tooñkat la. Tooñkat Yàlla du ko sopp, ndax wallahu la yuhibbu zalimin. Ba tey it Yàlla du sopp koo xam ni ab tooñkat la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit wax na ko ci xadis yu bari, bokk na ci xadis yi fi mu naan: ittaqu zulma fa inna zulma zulumaatun yawma alqiyaama wa taqu shuxa fa inna shuxa ahlaka man kaana qablakum xamalahum ala an safaku dimaahum wastaxallu maxaarimahum. Waaye la may jël rek mooy ca bopp xadis ba la mu wax mooy moytandiku leen tooñ. Mu mel ni dañ ko ne lu tax, mu ne ndaxte tooñkat yawmal xiyaam dana doon ay lëndëm, te àdduna bi ñu nekk rek di dund ci lëndëm dafa metti. Waxtu maanaam bu bis penc doomu aadama dekki nekk ci lëndëm, laajte lu tax, ñu ne ko lii de dara warlu ko lu dul tooñ ga nga daan tooñ ci kaw suuf, jàpp ne yaa ci ne moo war a sa lëndëm yi nga xam ne ci nga nekk tey. Te loolu doomu aadama war na ko di moytu. Am na fi wax naan di leen moytu li nga xam ni mooy ñaanu ko ñu tooñ, ndax ñaanu ko ñu tooñ suñ borom du ko delloo, ndax ittaqu daawata mazlumin, daawata mazlum, na ngeen moytu li nga xam ne mooy ñaanu ku ñu tooñ. Waaye lam ca teg mu ne wa in kaana kaafiran, donte ab yéeféer la sax, dellu moytu ak ñaanam. Yoon saa sax moo ko wax, ab yéefar sax ñu tooñ ko, ñaan googu dekk moytu. Lu tax? Mu ne kat ñaan googu tak amul dara loo xam ne dox na diggante ak boromam, xijaab amul diggante li nga xam ne mooy diggante ñaan googu ak diggante sunu borom bi nga xam ni moo ñu sàkk. Dellu na di waxaat ne na ngeen dimbali ki nga xam ne moo tooñ ak ki ñu tooñ. Saxaaba yi laaj ko: xanaa kay ki ñu tooñ, waaye ki tooñ moom ni ñu koy dimbalee? Mu ne ki tooñ moom ni ñu koy dimbale rek mooy xamal ko ne moo tooñ rek ngir moytu, ndax loolu mën kaa yedd. Kon mu doon loo xam ni lu sew la, te daanaka bëri na ci ñu koy gis. Nit dana tuumaal nit, tooñ na ko, Dana ko wax loolu mu defut, tooñ na ko. Dana jël alalam, tooñ na ko. Te doon na loo xam it day doon wax rek mbaa mu doon jëf, te àdduna yooyu ñoo fi nekk, wax ak jëf. Ndax nit danga ko tooñ ci sa làmmiñ, waaye nit danga ko tooñ ci say loxo. Ndax yun saa sa wax na ni al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit kat mooy koo xam ni jullit ñëpp dañuy mucc ci li nga xam ne mooy làmmiñam, waaye jullit ñëpp dañuy mucc ci li nga xam ni mooy di ay loxoom. Kon nag doon na mbir moo xam ni doomu aadama yi war nañ ko bàyyi xel. Du rafetlu lu sunu Boroom di rafetlu, du lu yont bi santaane, waaye nag da ko sax tere. Kon nag lépp loo xam ne ak tere la, bàyyi ko rek mooy ndigal li. Waaye lépp loo xam ne tamit ndigal la rek, jëfe ko rek mooy li nga xam ne moo ñu war. Kon ñoo ngi ñaan daal sunu Boroom subhaanahu wa taala mu gën ñoo saxal ci diine, gën ñoo sàmmal suñuy cër, sàmmal suñuy laame, ba lépp luñ ciy wax rek mu doon loo xam ni lu mu gërëm la, suñuy cër it lépp luñ ci jëf mu doon loo xam ne lu mu gërëm lañ. Bi jaahi seydi saadaati alayhi xayru salawaati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.